Wala benn téere boo jàngal nit ba mu dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàpp kenn nit di ko orienté, di ko orienté, di ko teg ci yoonu njub ba mu ne xoj tegu ci yoonu njub, moo gën alalu àddina lépp ñu jox la ko nga fab ko def ko ci lislaam. Gëlëm yeeg nag yeeg xar yeeg li fi ne lépp nga fab ko def ko ci lislaam, jubbanti kenn dong moo ko gën. Ba ca topp mooy nga fexe ba bon ab teen, ndax ndox day loo xam ne bi maanaa ni ko olof di waxee mooy doxal lépp. Ndox mooy doxal lépp. Te loolu dama ne ni ko olof di waxee, waaye Yàllaa jëkk a waxal boppam ci Alxuraan ne walaahu xalaqa kullu shay'in min al maa. Lépp lu Yàlla bind nga di ci teg bot, ci ndox la ko Yàlla bind. Lépp laa la wax nag. Moo tax ndox bu tumurankee rek musiba am. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàng dëgg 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 te xam point yi, xam nañ ne ndox dara wutu ci la Yàlla bind lépp. Doonte kon sax ay maa lañu yoo xam ne muxtalifaat lay. Amul leneen loo may wax ne Yàlla bind na ko, bind ko ci leen lu ndox. Bu dee nit ak bàyyi may yëpp nga xam ne ñoo baaxoo sëy, ñu ngi leen bind ci maa ul maniyu. Di lu leer nañ loo xam ne créateur benn mënu ko ku dul sunu borom. Ndoxu maniyu, nit kaak béy waak xar maak yépp ca la leen Yàlla sos. Bu dee mboolem xeeti nabaat yi sax ci kaw suuf, mboolem xeeti asjaar yi lépp ñu ngi leen di bind ci ndox. Bu dee xeeti jamaat yi, jamaat mooy yi nga xam ne daa mel ni xeer yi te wow koŋ, ñu ngi leen bind ci ndox. Kon ndox lu mat a sabablu la. Li ci des mooy fexe ba balal ak dex, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, waaye comme ni ko sëriñ bi binde ca jawaabam yu rëy yooyee. Kon ayyuhal muslim, ayyuhal muslim, fama laka kaslaanu an salaati an awqaatiha aw fi awqaatiha. Yow mi ne ab jullit laa, lu la tax a tayel ba bu waxtu jotee doo julli? Lan la? Ama tax salla, ndax dangaa ragalul Yàlla? Nit bu ragalee Yàlla day jëfe ay ndigalam, bay ay tereem. Nit bu ñemee Yàlla du jëfe ay ndigalam, du bay ay tereem. Ama samita fil xabar an sayyidil basar, xanaa déggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne maa bayna al muslim wal kaafir ila tarku salaa, dara doxu diggante julli ak yéefar bu dul bay julli. Ama alimta ana man xatala taarika salaa taqarraba ila Allah. Ku dul julli, boo faatoon bakkanam sax, ndem am nga sañ-sañam nga faat bakkanam ngir ñàkk a julli, ab cër bu rëy la, jéego bu rëy la boo siqi jege ko Yàlla sa borom. Waxuma la koo xam ne kat léeg-léeg mu julli, léeg-léeg du julli, léeg-léeg mu julli, léeg-léeg, kooku moom bu yàggee rek na julli. Waaye ki ñu wax kay mooy koo xam ne dina ab jullit laa, waaye wallaay sama jëf bi du ma ko defal Yàlla mukk ci kaw bu baax te bañ koo sagane. Weer wi nu nekk nag di weeru rajab, ci la julli wàcc. Mboolem farata yi nga xam ne ñoo am ci lislaam, mboolem alquran, 100 saar yi ak 14 saar, lépp Seydina Jibril mooy wàcc bàyyi ko ci boroomam di ko indi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran dafa wàcc ñaari sens, dafa wàcc jumlatan wahida ila baytil hissi. Benn yoon lañu ko bloqué, benn blocage lépp ñu wàcc ko ci benn néeg bu ne fii ci asamaanu benneel bii muy baytul hissi, ñu teg ko fa mel ni kaamil boo indi teg ko fa. Soog a indi nag détaillement bi nag 2300, 23 at ñu soog koo détaillé nag, di ko wàcc, di ko jël, Seydina Jibril di ko jële foofu ci ay asbaab nag, ci ay asbaab, ay xew-xew, di ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diiru 23 at. Loolooy li weer, borom xam-xam yépp xame nañu ko noonu, noonu la demee. Ñépp xame nañu ko noonu. Waaye alquran jooju ak julli, boo demee julli farata yi, Seydina Jibril mooy dikk ne Muhammad, sunu borom nee na nangam. Waaye julli de Seydina Jibril indiwu ko yonent bi, daa dikk ne ko sunu borom moo ma yónni. 20 guddi, 20 fan ak juróom benn, ba teg 27 muy Kazu Rajab. Mi ngi ko fekk bayti néeg ndaw suñu wax Ummu Aani, jigéen ab Seydina Aliyun. Ñu gën dikk, mu gis fi mu yeew alburaax.
Ñu dem ci Sam-Sam mu sangu jàpp, ñu yéeg dem baytil muqaddas ci diir bu neew, ci genn ak guddi, al asra wal mi'raj. Sunu borom ne ko woote bi li muy rëy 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 rëy, bu dul kéemtaan yi ma bi bëggoon nga gis ko ci voyage bi, lii dong laa la digal, mooy 50 julli ci sa xeet wi. Mu ñëw bi mu ñu ko ñëw bi ci yonent Yàlla Musaa, ñu di ko wàññi, di ko wàññi ba mu juróomi julli. Intervention boobu bu nu ko amul woon ci yonent Yàlla Musaa, noonu fu nu jëm? Kon fu nu jëm? Ku ñu jox 50 julli ci 24 heures, nga dem bi ñu di ko wàññi ba mu des juróomi julli, te mënoo ko. Kon yërmande Yàlla lu yaatu. Kon julli moom wàccewuñu ko, dañu koo jële. Alquran it li muy rëy rëy rëy, alquran laa la wax, benn saar moom la ci Seydina Jibril wàcceewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci riñaan ma la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwaale. Malaaka attanu ko, dara attanu ko. Mooy saar ñaari aaya yoo xam ne mooy jeexintalu soratu Baqara, mooy amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Aaya boobu bi yonent bi dikkee la ko indiwaale, te ba mu koy indi it 70,000 malayka la àndal. Fatihatul kitaab bi ñu nga xam ne mooy farata ci julli, bi muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 70,000 malayka la àndal. Sidna Jibril attanu ko. Soratu Lanham, soratu Lanham bi mu wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 70,000 malayka la àndal, ñu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala ma xaalahu al mufassiruuna. Loolu mooy li borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo dégg alxuraan te xam ko wax. Loolu mooy li ñu toxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weer wi weer wu mag la, weer wu tedd la. Ci ñeenti weer yi ñuy tudde ashurul xurum ci la bokk. Ci ñeenti weer yi nga xam ne moo tax sunu borom naan: inna iddata suhuuri inda Allah isna asra sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbahatu hurumun jooju, minha arbahatu hurum. Teg ca fala taslimu fihinna shay. Leen ciy tooñante mukk, bu leen na ngeen di moytandi ko tooñante ci weer wi. At ak wépp weer sax, waaye wii di raw. Weer wii nag ci la ñu amoon julli. Comme ci la ñu amoon julli nag, moo tax ñaari xutba wàcc ci biir weer wi. Ajuma ju neew ci ginnaaw, ñaar ci kanam, ñaari aju, benn ajuma wala ñaareel ba dana baamtuwaat julli jege lool riñaan. Kon jullee ngi noonu di farata joo xam ne bu ñu ko sagane, nañu ko fonk. Ki nu Yàlla booleel day muy sunu jawriñ, muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ñun ñëpp xam nañu li ko julli jaraloon. Bi ci gën a fees te ñëpp xam ko, kenn du ko weddi, moo ñaari rakay Ndar, ñaari rakay Ndar, birom Ndar. Ke ma ne bëccëg col la dugg di. Bi ci topp mooy ñaar rakay géej gii ci kaw ndox mi.